Yi fi def xaw a reetaan lu tuuti parmi ñuy commenté. Am nañu sax ñu xamul signification proposition de loi, projet de loi à l'Assemblée nationale. Mënuñu ko sax distinguer projet de loi ak proposition de loi à l'Assemblée nationale. Loolu benn la. Beneen bi ci des, man xuma tey tey laa koy mën a woowee wala fàtte fàtte la, parce que boobu Birame Souleye Diop moo nekkoon président groupe parlementaire, mu ni Ousmane Sonko nee na nañu abstenir ci votu loi amnistie bi, parce que daf ci am ay benn benn ci ay tomb yoo xam ni buñ ko ci dëxëñee, généralement ëllëg mën nañu tombewaat ci piège boobu, parce que ñun ànduñu ci. Parce que effacer nit ku rey nit complètement bañ ko toppati, ñun doxewuñu noonu, parce que suñu ay militants ñoo dee ci manifestation yi, suñu ay militants la ñu rey ci manifestation yi. Ça a été très clair devant tout le monde. Ñëpp xam ni waa Pastef bi ñuy voté loi bi, loi amnistie bii fi nekk tey indi coow, ñoom dañu abstenir, voté wuñu woon. Alors bu fekkee am na ñu voté woon sax ci biir Yewwi Askan Wi, peut-être ñu ëpp lu ñu voté woon contre. Léegi kon kay Pastef position bu démbam mooy position bu tey, mooy ki nga xam dafa takk simple bracelet électronique wala mu def benn manifestation non autorisée, ñu teg ko loxo, waaye kooku mënut a yem àtte ak ki jël fital dóor ko nit mu daanu. Donc mënu ci nekk benn. Loi d'amnistie bi ñu koy def ci jamonoy Abdoulaye Wade, booba dañ ko jagleeloon assassinat wu maître Babacar Sèye, mu nekk crime de sang boo xamante ni bii dafa am benn cas rek bu ñu ko jagleel. Mais bii du crime de sang boo xam ni benn cas lañu ko jagleel, mais 50 et quelques personnes ñoo dee ci ay at yu bokkul ak ay manifestations yu bokkul ak ay but yu bokkul. Am na ñu dee ci bi ñu accusé Ousmane Sonko viol. Am na ñu dee ci bi ñu dàqee datu élection yi. Am na ñu dee, ñu seen dee pratiquement kenn mënu ko justifier. Xëy na dañuy gis ne Ousmane Sonko ñu ngi koy intimider, ñu ngi koy jaay doole, rafetul, ñu génn def benn petite manifestation, ñu abattre kenn. Léegi nag boo boolee lépp dajale ko, dañ koy boole lépp. Képp ku ci impliqué woon, ñu ne la sa yoon nekkut ci, kenn dut la topp ci yoon. Loolu ñoom Ousmane Sonko mënuñu ko cautionner et mënuñu ko voter. Donc ñuy wax ni tey beneen bi ci des muy bu ñu nee dañuy dindi loi d'amnistie dans sa globalité comme waa Y'en a marre, mais ñoom ñoo la gën a xam loolu mënul nekk. Tey bu ñu dindee loi d'amnistie dans sa globalité, président Bassirou Diomaye Faye day dellu prison. Te loi bi, président Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni xëy na amul dossier, lu lañ ko tuumaal offense nii wala nangam, kooku bu génnee noo koy delloo? Parce que amul dossier, kooku amul dossier. Ousmane Sonko lu ñu ko tuumaal, benn meeting bu mu yëkkati ay kàddu nii da nga bëgg a daaneel nguur wala da nga sàcc téléphone xale bu jigéen. Ban dossier, ban dossier lañ ko mën a ubbil tey? Am na yoo xam ne amul dossier sax bu ñu ubbi pour yoon mën ci jublu, def ci enquête, pour def ci àtte. Bul fàtte nii bu ñuy wax ay loi d'amnistie, Khalifa, ay proposition mooy am ci géew politique bi, mais finalité bi du politique, c'est de la justice. Ay magistrats yoo xam ne politique gu ñu wanaa dee jaay ñooy toog càmbar li ñu leen jox ba xam mun nañu ko jëfandikoo ci géew bi wala déet. C'est-à-dire que ni ñu foog ni noonu la yombee, noonu la sewee, dafa soriantoo ak loolu. Tey coow li Amadou Ba, bu ñu defee proposition de loi ba mu dem ba jàll Assemblée nationale, loxoy politicien génn na ci, ay loxoy magistrat yi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon yoo xam ne politique gu ñu mën a dee njaay ñooy jël dossier bi maintenant. Mais ñoom bu ñu nee tey dañuy dindi amnistie bi dans sa globalité, ban magistrat mooy Proposition de loi bi jàll, ban magistrat moo naan Ousmane Sonko kay dellu Cap Manuel, Diomaye Faye kay dellu ca kaso ba, xale bii nga xam nañ ko jàppoon parce que uniquement dafa takk bracelet électronique, kan moo naan ko kay delluwaat ca kaso ba? Mais waa mouvement Y'en a marre ñoo la gën a xam ne li ñuy demander mënta nekk et c'est impossible. Tey Pape Abdoulaye Touré, ñu ngi koy topp, dañ ko tegoon loxo noonu. Et tey moom mu ngi toppaatee parce que dañ ko torturer. Et pourtant ay feewam ci jamonoy manifestation yi la. Donc lan moo tax ñoom tey waa mouvement Y'en a marre ñu bàyyi ba tey nii tey ñu soog a dellu soit ci loi bi? Pourtant bi ñuy voté loi bi, man maa ngi toog fii ni loi bi jaaduwul. Keneen a ngi toog ci beneen télé naan loi bi jaaduwul. Ñeneen a ngi nekk ci mbedd mi manifeste naan loi bi jaaduwul. Boobu ana waa mouvement Y'en a marre? Ana ñu? Bi may toog fii di wax bay géex ndax ñu libéré Alioune Sané bu mouvement Y'en a marre, boobu ana waa mouvement Y'en a marre?
Parce que ñu ngi woon ci dëkk bi.
Bi ñu tegee loxo ci ñoom seeni ay militants yoo xam dañ leen a jàpp, dugal leen kaso, tooñ leen uniquement parce que Aliou Sané dafa àndoon ci benn foule pour dem ñu seeti Ousmane Sonko, parce que dañ ko barricadé këram plus de 50 jours yu tegul fenn, ci lañ ko jàppee. Ñaata temps la def ci kaso bi? Pourtant amnistie bi ko génne waale.
Yàgg na ci kaso bi kay.
Amnistie bi moo ko génne waale. Léegi njiital Y'en a marre na delluwaat ci kaso bi. Ah, day delluwaat ci kaso bi. Ah, c'est-à-dire boo tax man la seetantalu li ñuy def. Affaire bi du émotion, di fugg. Affaire bi wax lu cohérent la, lu tege. Lu tege. Ki taxaw ñu recruter ko mu nekk ab simple nervi, taxaw à l'angle, nit di def manifestation, ñu dóor ko bal mu daanu. Kooku mënut, kooku dugaluñ ko ci amnistie.
Déedéet.
Kooku bu ñu ko dugalee ci amnistie itam, Birame Souleye Diop waxoon na ko au nom de Ousmane Sonko, dañu koy dindiwaat parce que ay crime de sang la. Léegi seetal ginnaawam nag moom Macky Sall, seetalaale ginnaawu ay suqam. Moo tax mu def kut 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 saxal fi benn loi amnistie boo xam ne xel mënu koo nangu. Fekk na dafa li ko jëkk tilimal mooy dàq gi mu dàq élection yi. C'est-à-dire que loolu démb maa gis benn article bu koy bind bu wax ni Macky Sall, même bu fekkoon mën na am chance nekk ci boppu mbootaayu xeet yi, li ko xañ mooy fin wu 2000 wala début 2024 bi mu dàqee élection yi. Loolu góom la boo xam du wér, parce que élection dafa sacré te amuloon benn dara lu tax mu dàq ko, amul lu tax mu dàq ko. Bu amee lu tax mu dàq ko, xëy na comme secret d'état la, mais na ko génn waxtaane ko. Mais toog ba mu neex la nga jékki-jékki ñu ni Macky Sall dina def benn déclaration d'un moment à l'autre, ñu annoncé ko 10 heures, mu mujj koo def 13 heures xaw ma 14 heures. Parce que diggante bari na ay lënk-lënk yi ci nekk. Léegi yooyu yëpp boo deful paramétrage bi, toog ba mu neex la tey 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 benn député def proposition de loi pour ñu dindi loi d'amnistie bi nga xam ne politique la du début à la fin, yow nga bëgg jee sukkandikuwaat pour di ñu fàttali 21 juin. Nit ñi nekkuñu ci contexte boobu. Li amoon 21 juin, c'était spontané, mënatul nekkat. Man bokk naa ci ñi jëkk a def appel ci plateau, man ak Evelyne Mandiouba, Zik FM boobu ñoo ngi Médina, rue 23 angle Corniche. Ma ni car bloquant bi nañ génn taxaw xeex. Am na sama benn xarit boo xam ne tey ci ñuy garder président la bokk, xawoon nañ ci am tuuti malentendu, mooy takk der la, parce que dafa eggoon ci menacé ma que li ngay def naa nga mën ko gérer ton job, tu me laisses gérer mon job. Su ma yoon nekku ci ñooy garder fi nga nekk, su ma yoon nekku nan nooy doxee palais. Man tam bul ma wax lu may def. Bu fàttali la boobu détermination bi nit ñi amoon, dogu bi nit ñi amoon, fulla ji nit ñi amoon pour def Abdoulaye Wade face. Abdoulaye Wade li mu doon def car bloquant, ku ko jël di ko méngaatle ak lii, parce que wax dëgg Yàlla comprendre politique wala da ngay tappale ci nit ñi.
Abdoulaye daf ni woon troisième mandat amul, mais dina def troisième mandat moom benn. Non seulement dina def troisième mandat, mais quart bloquant lay def, parce que xam na ne Sénégalais jublutuñu ko. Mu ni bu ma amee 25 % damay jàll.
25 %.
Loolu nag Sénégalais bi mënut a nekk. Amul benn Sénégalais bu ñu woo ni la génnal. Dañu jékki gis Médina di tàkk, gis faneen di tàkk, gis faneen di tàkk, gis faneen di tàkk. Loolu moo indi manifestation yi 23 juin. Continuer, continuer, continuer. Politiciens yi ñoo def récupération politique. Day xool waa mouvement Y'en a marre seen coow la ni léegi gis parti politique ci wàdd si, parce que ay ngundum la ñu ragal lañu. Dañuy bàyyi ba benn mouvement société civile wax, ñu soog a ñëw naan loolaay dëgg di ci jàpp. C'était exactement comme ça. Dañu bàyyi ba ñi bokkul fenn ci politique. Mouvement Y'en a marre jiite woo manifestation yi de. Non, jiite wu ko woon.
Ah oui.
Ku la wax moo ko jiite waxul dëgg. C'était spontané. Bi ñu demee nag ba nit ci bëri la ñu ni kaay leen structuré, kaay leen structuré loo xam ne bu ñuy wootee te au nom de ça lañ ciy wootee. Ñu ni kaay leen créer mouvement 23, mouvement 23, M23.
23.
Du woon lu kenn woote, kenn jiitewu ko woon, c'était spontané. Ñëpp génn loo def ay manifestations. Affaire yi nag ci la soo continuer, parti politique yi ñëw, société civile ñëw, ñu créé mouvement 23. Ñu doon daje obélisque. Finalement ñu nit dootul doon obélisque, waa Colobane di kaas. Après ci la ñuy rey woon policier Fodé Ndiaye. Sans compter Abdoulaye Wade, temps yooyu noonu ci quart bloquant boobu, y avait au moins 17 personnes yu dee. 17. Taalibe bi dee Tëngéej jëkk, étudiant bi dee Kër Mbaye Fall, ki dee Saint-Louis, sans compter ñi dee Dakar, kenn xamul nu mu toll. Tolluñu ci foofu, tolluñu ci foofu. Nañu utiliser les mêmes médias, les mêmes forces, mais du ñu am les mêmes personnes, du ñu am les mêmes déterminations, du ñu am spontanéité bi nga xam ne amoon na jamono jooju, parce que concept yi du ñu benn, contexte yi du ñu benn, du ñu benn, tolloowuñu. Abdoulaye Wade du Diomaye, Souleymane Ndéné Ndiaye du Sonko, PDS du Pastef. Génération 2011 donte woon yàggul lool, mais du génération 2025. Wala les mêmes votes yi Abdoulaye Wade yaakaaroon du mooy yi fal Diomaye. Les mêmes votes yi faloon Macky Sall du mooy yi fal Diomaye. Donc contexte yi du ñu benn. Même ardeur, même fougue, même puissance bu Y'en a marre amoon, xam na ne amatu ko. Moo la gën a xam. Et dafa bëri lu jaar ci Sénégal ci ay xew-xew politique ak ay événements te dégguñu leen ci, gisuñu leen ci. Dégguñu leen ci, gisuñu leen ci. Am itam yeneen i wax yu fi amaat yu bëree bëri bëri yu bëri ci ay financement, ay nangam nangam. Coow yooyu tey man dem naa ci dig. L'argent de Lamine Diack aurait financé la campagne de Macky Sall. Dañu woon Macky Sall da doon instrumentaliser waa Y'en a marre. Am na ay wax yu bëri yi ci am ci wàllu politique, ci wàllu xew-xew, ci wàllu kàddu yu kenn weddeegul ak saxam wala ak ñàkk saxam ba suñu joon Yàlla tey. Alors comme bu ñu toogee ba tey ay nit def ay manifestation, ñu rey leen rey bu tegul fenn. Modou Gueye doon benn jeune commerçant, ñëw ñu rey ko. Benn étudiant ñu rey ko. Benn étudiant bu am boursam pour dem Canada, jot visa am, war a départ tel jour, ñu door ko bal mu daanoo Kër Mbay Fall. Xale bu tuuti bu liggéey wàcc bay ñibbi, ñu door ko bal. Cheikh Yëmbal, mécanicien, patron bi yónni ko muy aw ci tali bi traversé, ñu door ko bal mu daanu. Technicien audiovisuel wàcc di ñibbi Parcelle, déggante ak ay doomam, jënd ay seritier, ñu door ko bal mu daanu. Mais boobu ana waa Y'en a marre?
Sénégal la xam.
Dama doon laaj boobu ñoom fu ñu nekkoon. Beneen bi ci des, Y'en a marre dafa bokk ci seeni ay identité, seeni cachet. Sikkimu kilifa, kilifa dafa bokk ci ñi doon décorer Y'en a marre. Mais mënut a weddi boppam, parce que li mu wax démb bokk ak li waa mouvement Y'en a marre wax tey. Donc mënut a weddi boppam. Xam nga lan la? On peut pas tout politiser ci ay wax wala ci personne benn wala ci ñaari personne wala ñun la. C'est-à-dire que ñun la bi dañu koy justifier sur le terrain.
Pas ñun la rek noonu, parce que Sénégal yi dafa am leneen lu ñu gëm, def seen ay choix, xeex ak Macky Sall. C'est-à-dire que gis nga, xeex ak Abdoulaye Wade, li muy compliqué, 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 moo gënoon a yomb xeex ak Macky Sall. Ñi xeexoon Macky Sall nag, du ñu nangu kenn di leen wax ni ñuy def. Loi d'amnistie bi, kenn mënu koo dindi dans sa globalité, parce que fee yi du ñu benn, li xew du ñu benn, toppinu du ñu benn, dossiers yi du ñu benn. Du ñu benn. Alors moment bi ñuy interpellé ñu dindi loi d'amnistie généralement pour Ousmane Sonko dellu kaso, Diomaye dellu kaso, fàtte nañu ni ki jiite seen kuréel gi, Alioune Sané, day delluwaat kaso.
Dañ ko fàtte.
Caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Nit ñi aussi itam